Génnam gi tombeek Mario Mbaye di génn, tombeek ndaxte loo wax la mu wax ba génne son. War na cee waxtaan ak ñun ba ci arrestation yi nga xamante ni ñu ngi koy gis ba jaxate, ba arrestation yi nga xamante ay ancien ministre lañ, ñu ngi leen di xaar. Ci gàttal rek, góor gi laa fekkoon Saalum ci digg àll bi, mu won ñu xàmb yi, won ñu njaq yi, won ñu yu doy waar. Mbokk yi, jëmm ji musta toog ne rab duma yab, waaye keroog biñ ko fekkee ci àll bi, wan nañu ni yab rab yabu ko benn yoon. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Mooy tëgg jaaro ba mu yem ci xaatim, ba mu yem ci rawxaanu nit ki, mu boole kook ay àndandoo jox ko nit ki, taq ko ubbeeku. Mooy defar jaaro ba mu yem ci loxoy nit ki, mu jox ko, fekk defar na ko ba ni sa deret di dawee noonu la sa wërsëg di dawee, faw ngeen daje. Jëmm yi, mbokk yi, jëmm ji mooy Seydina Ousmane, borom Seydina, borom cabinet Seydina Ousmane, borom naaru góor gi nga xamante ni kenn dootu ko présenté ci réew mi. Géjoon ngeen koo gis lool ca Korite ga la woon. Mu génn tombé woon ak actualité bu doy waar am, mu defoon révélation ya, ñëpp di laajte ana sëriñ bi. Mu génn réew mi, nekk ci aajoy jaam yi, ba ñu laajte waat ko tey mu ñëwaat. Génnam gi tombeek Mario Mbaye di génn, tombeek ndaxte loo wax la mu wax ba génne son. Wax na ci yu doy waar ci torture, wax na ci doy waar ba matraque ñu ngi ko ciy tudd. Nes tuut ñu dégg ay audio yu fuité jóge ci soxna Jayla. Xamuñ ndax origine wax, ndax moom mooy dëggi dëggi moom audio yi wala déet, waaye daal mel na ni góor ñi jël nañu challenge bi, di teg seeni loxo, di ko yëkkati, di ko teg ci kaw deru jigéen. Seydina Ousmane, borom cabinet Seydina Ousmane, borom nopp yu wóor yi, borom diggante yi lëj yi mu defar ko, war na cee waxtaan ak ñun ba ci arrestation yi nga xamante ni ñu ngi koy gis ba jaxate, ba arrestation yi nga xamante ay ancien ministre lañ, ñu ngi leen di xaar. Balaa boobu dañ koy bàyyi Seydina Ousmane, borom cabinet Seydina Ousmane, borom naaru góor, mu nuy mbokk internet yi koy seetaan. Cheikh bi, namoon nañ la lool, waaye bañ la gisee dafa mel ni ñu ngi lay doog a gis. Sëñ bi, nuyu nañ.
Alhamdulilah Lamine, ñu ngi leen fay bu baax a baax. Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala afdali xalqillah Muhammad ibn Abdillah rasulillah wa ala alihi wa ashaabil kiram tayyibin tahirin wa tabi'a tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin kafatan amma ila yawmi liqa. Ñu ziyaare waay jur yi bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla, di sakku si ñoom ñaan, waaye di sant Yàlla bu baax a baax. Sëñ Lamine, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ñun ku ñu xam rek nga xam ne sant Yàlla rek moo ñu war. Damay dem ba mu yàgg ma ne ah, Yàlla de xam naa ne dana dégg soxla bu nekk, ndax man jàmbu xeebu bii rek li may ñëwal si soxla ci lëj-lëj ci mbir ak Yàlla ni mu si defee sutura baax na de. Yàlla de baax na ci man trop. Maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ñaan mu dolli, di ko wax ne ko benn jaamam la rek. Bi muy ñëw andiwaale wu dara, buy dem tamit du andiwaale dara, du am xam, du yóbbaale dara, du xam-xam, du am-am, lu dul jëf ju baax wala ay nit yum dimbale moom la fay fekk ci bàmmeelam. Ñu ngi ñaan Yàlla mu gën a tàggat mbir yi, gën a yombal mbir yi ba yëpp di gën di faju ci feebar yi, ci jàngoro yi, ci itte yi, ci lépp. Ndax man jaama yaakaar, jaama Yàlla yi dañ maa yaakaar te dañ maa teg fu rëy, te man ma xam ne duma dara. Waaw, kon Yàlla bu defee sutura yooyu, soxla yi ni muy fajoo ak ñëpp yaakaar yu rëy yooyu, ñu ngi ko ci sant bu baax, ndax la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi la shadid. Waaye dam mbégte bu baax a baax di fépp foo xam ne jaar nañ fi si suñ tukki bi, ci tatagal bi, ci teral bi, ci yaatal bi, ci taxaw bi yépp. Ñu ngi sant mboolem ñuñ fa fekk, ñi nga xam ne waa réew mi lañ ak ñi nga xam ne xamuñ sax fu Sénégal féete. Buñ ko xamee ci jaamu Yàlla bu xeebu bii la ko Yàlla jaarale. Ñu ngi sant bu baax a baax, di leen dalal seen kër, yéen waa Allô Sénégal. Yéen si kër gi ngeen bokk, ak luñ xat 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 ak luñ jógee si tukki lu métti métti métti, waxtu wu ngeen ñu soxlaa rek, incha Allah dinañ fexe ba loolu jàppandi. Bismillah.
Mais li ma bëgg a xam mooy Seydina Ousmane, ma am am la wala mayin la wala lan mooy def nit ki ba nga jàkkaarloog jaam bi, xam soxla bi nekk ci biiram, xam li muy nëbbu, xam góomi xol bi nekk ci biiram, scanner ko daanaka laay wax.
Te jàkkaarloo gi nga jàkkaarloo moom, mu yëkkati woo xaatim rëdd, yëkkati woo dara, nga xam ni kii lii lay jooy, lii mooy soxlaam, ba sax lii moo koy fa saafara.
Gis nga sëñ Lamin, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Yàlla boo ko joxee say mbir rek mu méngoo say mbir, te bu méngoo say mbir rek jeex na. Comme ni ma ko waxee, ñun ay jàmm yu xeebu lañ. Ñun fanaanewuñu aras, fanaanewuñu asamaan. Ay jaam lañ rek yu góorgóorlu fexe di sellal, di lekk lu lew, di jaamu Yàlla si jaamam yi, ndax Yàlla amul leneen lu dul jaamam yi, te ku ëpp njëriñ ci jaamam yi rek mooy moom la Yàlla gën a bëgg. Loolu ci lañ nekk ba Yàlla may ñi lim ñi may ni yëpp. Fépp fu ñu dem ci àddina bi, ba képp ku ñu xam ngay jaxasoo ñun, di ñu jege, di suivre suñuy mbir ci mbir yi ñuy amee, nga xam ne doo ko gis feneen ci beneen sëriñ ak fu mën a nekk. Jaamu Yàlla yee rek la, ndax boo ko xoolee si ñun danga ko gis si ñun, dem di ci uti lu yaatu nag pour nit ñi la rek. Waaye nag inna fataxna laka fatxan mubinan, Yàlla daf ñu may ak fatxu ci ismullahi al azam, waaye daf ñu may fatxu ci li ñuy tuddee jeedul jeyit, ñu maîtriser bu baax a baax lépp loo xam ne bush dahi la wala abu jadi la wala zunati la. Buñ ci jaaree ba daal di dañuy daal di mën a xam direct nit ki biddiwoom, xam li nga xam ne moom mooy tabiam, xam li nga xamante ni moom mooy rawxaanam, xam li nga xamante ni moom mooy àndaale nga xam ne olof moom lay tuddee rab. Laajut sax yenn saa ñuy nekk di dugg wala di génn. Buñ ne jàkk, buñ la waxee rek nga xam ne lewoon ca mag ñi ba léegi mu ngi fi, fi doon taataa di am ba léegi boo demee fekk fa tepp tepp, donte jamono rëb na jaxasoo na, waaye ñëpp duñ yem de. Mënul sax, mënul nekk mukk. Duur kum neex mu ooma, duur kum neex mu jëflanteeg man. Mbir jot Yàlla na mu see mbir rek mooy tax nga wax ni mën na maa suivre yaat day ñëw rek romb. Waaye bis mu mbir yi jotee day xam ne carrément mbir yi jot na. Te loolu ñi nga xam ne Yàlla def nañ ñu dugganteeg man, ñoom xam nañ bu baax a baax a baax. Waaye lépp Yàlla rek, ñun duñ ci dara.
Mais
loolu daal ci lañ toog maîtriser tamit xam-xam yu bari, maîtriser wàllu misaan, wàllu kaf, wàllu adat, mbooleem loo xam ne ci wàllu suuf la, ci wàllu asamaan, wàllu abraaj, wa samsu tajri li mustaqarin laha zalika taqdirul azizil alim, bam dem ba ci manazil yeeg abraaj yeeg yëpp ñu maîtriser ko. Duñ làmbatu mbiri duur looy liggéey rek teg ko ku ñëw nga jox ko kii. Wéef bi ma envoyé wala keneen li ma yónnee wala dara, benn chiffre boo si juumoon du ñëw ci man, day dem ci keneen.
Dëgg la.
Nit ñi noonu lañ mel, du looy liggéey rek teg ko. Li nga jox kii mu wér mën nga ko jox keneen mu feebar, li nga jox kii mu ubbeeku mën nga ko jox keneen mu tëju. Kon mbir yi dafa laaj lu bëree bëri, dafa laaj ak settantal, dafa laaj lu bëree bëree bi. Soo xasee ba maîtriser nag, lépp lu dugg rek da nga siy réussir.
Mais Seydina Ousmane, amoo xaritu sëriñ àndoog ñoom, te say wax dafay différent ak wax yu bëri yi may dégg ñu koy wax, ba say liggéey dafay différent. Damay gis sëriñ yu bëri daanaka jaaro yi ñuy joxe ay per la, nga dem ba ci àll bi, dem ba réew génn réew mi, yëkkati ay millions yi millions, yëkkati ko ci xeer original bi nga xamante ni tey waxuma la sax dara, mais boo ko joxee nit ki bu ko yoree ay bagaasam ubbeeku. Xeer yooyu noonu nga ciy liggéey ci wàllum jaaro, lan lu fu mu jóge?
Waaw, boo xoolee mbiri jaaro yu mel noonu, daanaka boo doo gis sax ma ci wax, ndax dañ ciy gis yoo xam ne da ngay dem ba retan sax daf lay jàpp, ndax da ngaa xam te la yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun. Ñi nga xamante ni dañoo xam duñ mos a yem ak ñi nga xamul. Boo gisee nag yenn saa may génn di wax wala yi jël sama responsable, ndax su fekkee ne ñi xam génnuñ wax, ñi xamul daara wala ñoo xamante ni amaan na beneen métier lañ nekkoon, mbir ya dëgër rek ñu sol seeni dara ne dañuy faj hémorroïde wala dañuy ñaan wala nangam nangam, lépp luñ jaxase wala ay turbale yuñ def, yow da nga ci am responsable.
Waaw.
Te nag kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yàlla mu ne ëllëg ku nekk luñ la dénkoon, ëllëg dinañ la laaj noo ko sàmmee, noo ko defee, ndax soxla bi jàmm bi bu mu ñëwee taxawoon nga ci wala lii wala la. Yow amoo dara, Yàlla moo la jox xam-xam rek, seq lu toll ni nguur ak Yàlla, lu toll ni dogal ak Yàlla, mu yëkkati ci tuuti jox la. Kooku du lu rëy, responsable bu rëy rëy la, moo waral loolu. Damay wax ne nag da ngay gis ñoo xam ne am nañ ay juróomi jaaro, waaye balaa ngaa jaay, balaa ngaa laax jaay nga laax lekk.
Dëgg la.
Te nag annaasu akyasu min an yamdaxu rajulan xatta yaraw indahu athara ixsaanin. Damay defalaati kayit pour ngay tukki, te yow sa passeport bi amul benn tampon. Lu tax defaloo sa bopp? Damay defalaati nit ñi pour ñu ubbeeku. Est-ce que yow am nga kër? Est-ce que yow am nga oto?
Est-ce que am nga nangam ak nangam na waxuma la sëriñ ci wala yeneen wala yeneen, waaye damay wax ñi nga xam ne ñoom lañ fiy coow, nga xam ne ñoom mbiri àddina mooy seen mbir wala ay ministère rek lu mën a doon. Oto yi may dawal ñoom ñemewuñ koo dawal. Te loolu ki ma xam fekk ma gis ma, yaakaar naa ne waxtu wu nekk rek yaa ngi gis ñu ngi yore lu bees ak ci leneen lépp ci secret bu wér ismullah al azam ñu nekk defaru mag ñi.
Waaw.
Per yi nag jógee ba Malaysia, Singapour, ndax dafa nekk loo xamante ni Yàlla dañuy may ci côté boobu. Te gis nga biti gi bari na ñoo xam ne gisatuñ fii, gisatuñ leen yeneen fii, dugal leen leen si teneer yi bu yàgg seyal leen. Xam-xam rek moo lay génnee foofu, du ay tappale du leneen, xam-xam rek cër.
Allahu akbar.
Atte nit bañ ne nii dañ koy rey.
Waaw.
Mu oote wax li may wax. Am na si koo xam ne bi mu waxee li muy wax ba ma jaar fa may jaar, par kenn lañ doon oo, par kenn. Bër bu seen ñëwee kenn ba mu desee moom fañ jaar bi ma ooyee ba ma ko waxee ne ko bañ dajee nangam, dana ma sëñ bi waxuma loolu de, man fi ni nii man maa sës, man lañu war a rey.
Allahu akbar.
Waaye la ma ko wax ne ko bañ dajee nangam, yaakaar naa foofu dajee nañ fa. Kooku nag bastu tur Yàlla bu wér kurus rek moo ci man dara, waaye du ay tapale de.
Déedéet.
Wàllu axjaar karima nag dafa foor, Yàlla tudd ko ci Alquran di misaalu xoorul ayni ne dañoo rafet taaru baax ba mel ni ka annahunna al yaqutu wal marjaan, ka anna lu'luhu wal marjaan. Moom lu ñuy tuddee fayruus, am lu ñuy tuddee zabarjat, am lu ñuy tuddee yaquut, am lu ñuy tuddee xaqiqa, am lu ñuy tuddee yusru. Lu mel ni tey kurus gi nga xam ne moom la laxas sama loxo nii, xam ne matière la. Yaakaar naa fii waxuma ne jarul benn sëriñ mu koy jënd, waaye du yomb de, ndax ay million la. Jaaru yi ma damay wax tamit ne ni kuy oote dara daa war a feeñ ci moom.
Waaw. Waaw.
Lu may takk wëral ba réew mi jot doo gis bu mel nii. Te bu fekkoon ne amuluma benn njëriñ, yaakaar naa du may sonal boobu, ndax man borom bëgguma dara lu ma tax. Yéen ñi ma xam sax xam ngeen ne image wala dara moo may booleeg yu mel nii. Waaye bu dul loolu, maa ngi si sama ruq.
Waaw.
Su ma amee sama caaya muy lu sax sol, su ma amee sama ceere lekk, su ma amee sama muudaake muut. Loolu lañ yaree, amul lu ñuy tiital ci àddina.
Yàlla xam na.
Bu ñu neexoon ñu mën a nekk ci kiréem yi, nekk ci mis wi yeeg yëpp, waaye dafa metti lekk ay gerteeg yu amul ruuxa yu kenn xamul, te nga mën a lekk lu nekk loolu, waaye lépp rek ngir jaamu Yàlla. Àdduna amul noflaay. Képp koo xam ne daal Yàlla def na ñu déggante ci wàllu jaaro, ñu xool ba mu am correspondant ak sa biddiw, ba jàpp sa tabian, jàpp sa rawxaan, jàpp sa àndal, ñu liggéey li ñuy liggéey. Bu fekkee dafa laaj luñ ciy def, dafa am yoo xam dafa am luñ ciy def, am na yoo xam ne laajul lu ñuy dugal ci biir, mais dafay laaj ñu nandal ko ba pare. Boobaa boobu dafay ànd ak cangat ak suuru ak bu nekk daal la muy ànd ak.
Ci wàllu jaar.
Boo ko takkee per bi di tiim sa deret bi, boo sangoo léegi nii sa yaram bi day tooy. Ci kanam tuuti boo xoolee doo ko gis anam. Saafara bi dugg na ba jaxasoog deret bi, day daw moog loo naan ñoo yem. Nii deret bi di dawee, jaaro bi per bi di ko tiim, noonu lay say mbir di dawee. Sa wërsëg doo xam sax fu mu jógee. Yàggu dara dafa am ku ma oo si ñi ma Yàlla boole. Dama sëñ bi, est-ce que nekkul damaa war a dee, ndax est-ce que duut Yàlla daa boole li ma dese yëpp ci alal rek, maanaam ba max ma ko nii. Ma ne ko déedéet, dara ñëwagut, waaye léegi nii xam na ne booba dara dara ñëwagutoon. Doomu aadama comme raakol la rek, ndox mi day bëbb di jàll. Waxtu wu ndox mi taxawee rek dafa am ay sakk-sakk ak ay suuf ak ay bant. Waxtu woo ko sekkartee rek mu bëbb ñëw. Yàlla bindut kenn pour di la teg ay nattu, ay finna, ay problème. Yàlla ko bëgg jaamam yi la. Waaye nag lu nekk dafa am yoon. Gis nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom moo gën a foor Jibril fuuf, moo ko ëpp garaat, moo ko ëpp, ndax ñoom ñaar bi ñu waxantee wàllu maganteeg yooyu, Jibril ne ko man gis naa biddiw bii ni biddiw bi saa bu fekkee bay ñëwaat dana am 70 000 années, te gis naa ko fi nangami junney année ak yooyu noonu, kon man maa la mag. Yonent bi daf ne ko man maay biddiw booba. Te terewul yonent boobu noonu nga xam ne moom mooy akramu xalqillah, lépp lu Yàlla bind moom moo tax.
Dafa amoon waasita. Yàlla du wàcc mukk di la jox ay cangat wala ay alal, daf koy jaaral Seydina Ousmane, mu am fu mu jaar ak yow, tëjul la xalwa wala mu liggéeyal la loo xam ne mbiri maamam yee, loo xamante ni mbiri alquran la, ismillah al azam la, sa mbiri takk. Yàlla bi mu wàccee alquran daf koy jaarale si Jibril, Jibril di ko jox yonentu bi, ndax mënutoon koo def direct ci yonentu bi, mënoon na ko waaye defu ko. Daf lay jàngal ne nit il faut que mu am wéeduwaay, am sëriñ koo xamante ni dafay xam bu baax a baax a baax a baax, xam lasaraar, xam baatin, lépp luy ñëw ci yow mu tel koo gis ne la defal nangam ak nangam ak nangam. Jamono jii ñu toll, képp ku ko amul da ngay xaru. Bu la Yàlla dimbalee ba nga tekk jaaro yi, lépp loo xam ne wàllu maanaam ay accident yi sax doo ko dégg. Per pire loo xamante ni maanaam doj pire la. Gis nga yi nga xam ne ñu ngi ko génnee, nga xam ne defaraguñ ko sax, nga xam ne ni mu génnee ci montagne bi direct.
Waaw, mais kon xeer yi ci montagne bi lay jóge.
Ci montagne yi, te da ngay yéeg ay nangami kilomètre ci kaw. Tubaab yi ñaari ñun foofu lañ ñu rawee, ñoom seen itt dafa rëy. Bu may yéeg foofu du ma fa daje kenn ku ñuul. Ñu ñuul ñi ñu ngi seen roq yi rek, topp galaas geeg ceeb yi rek, seen biir yi di jóg. Àdduna bi weesu na foofu de. Sénégal nañ liggéey li fi nekk ñu génnee ko. Buñ góorgóorloo yu raw yi ak jamaa ak or ak yëpp, danañ dem ba terrain yi ñuy fubalee day ball ay teeni pétrole. Nañ ko def. Wax naa ko, dara du si deñ. Ma nekk fi, ma ñàkk fee nekk, loolu am na ba pare. Nekk ak jaaro rek dina tax après daf lay ubbi, dana la aar ba lépp luy nit di def dafay këpp ci kawam. Daf lay aar tamit wàllu cet ak làmmiñ ak yooyu du la mënal dara. Wàllu soog ak ay accident ak yàqu-yàqule ay alal ak yii da nga koy dégg rek. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ne maam dañuy seen mbir feeg muy dox duñ dem ñaan lu ji. Dañuy dem ba ñëw naan la amoon naa juróomi place, ñeent ya daanu na, benn bi fi ni nii mënatuma sax xëy jaay nangam ak nangam ak nangam. Lu tax bi muy baax ñëw defar sa yaram, defar nangam ak nangam ak nangam.
Mais damaa gis ni ni nga fonkee jaaro noonu nga fonkee, wala sax nu ko raw nga fonkee cuuraay. Réew moo dem, dëkk boo dem, xool nga cuuraay yi fa gën a cher, gën faa baax, indaale ko ngir njëriñul réew.
Yéen gis ngeen bu baax a baax si cuuraay yi ngeen gis fii, da nga ko wër fii yëpp doo ko gis, ndax lu koy jënd du yomb. Bii nga xam ne moom mooy udu aslul hindi rek, nga xam ne kilo bi lum gàtt gàtt dana jat 17 millions 500. Yaakaar naa boo ci gisee lu toll nii, nga xam ne lépp ci jaamu Yàlla yi lañ. Gis nga li ñuy liggéey, buñ ko liggéeyee ak yemi ànd ak cuuraay ngay cuuru di kii, maanaam lépp da yow maanaam wërsëg dafay mel ni acier. Comme gis nga courant yooyu di nekk ci kii, nga xam ne comme saaru acier, boo ko jaarale si suuf muy capté weñ yeeg yooyu, noonu lay mel. Wërsëg fu la rombee day ñëw, lépp lu ñuy séddoo da nga ci bokk. Te noonu lay dàqee ay. Gis nga wàllu dënn wala dara bu naroon wàcc ci dëkk, weñ gu ndaw goo ko nekk ci kaw antil, da ngay gis mu sànni ko géej. Lépp loo gis di zaahir rek, xamal ne dafa am ci baatin. Ñun li ñuy liggéey, buñ ci paree, ay ak fitna ak problème ak yàqu-yàqu leeg dellu ginnaaw da nga koy dégg rek. Waaye wàllu yiw dina la ñëwal bañ tuumal na sax yow mi da ngay jaay dorog wala da ngay nangam ak nangam nangam. Man fi ne nii sax dégg nga lu nekk léegi dañ ma lu nekk dañ ma koy tuumal. Dañoo xamul kurus rek. Dañoo xamul kurus, xamuñ kan mooy sama maam ak lu mu def ak fu mu jaar ak ñim mag ñim dëkkanoo nag. Dañoo xamul sama waayjur ci bu góor ci bu jigéen, dañoo xamul sama jaar-jaar. Sama de yëpp dama ko def ci àll bi. Mosuma nekk ak waayjur yi daanaka kanaa jamono bu mujj bi lu ëpp ay 3 mois vacances nga ñëw def li ngay def wala dara. Lépp yaa ngi ci àll bi rek. Vacances sax boo ko amoon war a ñëw Sénégal, da ngay dem Mali wala feneen ngir jàngi leen wala nangam ak nangam. Loolu nag ànd ak donn du doy rek. Loolu yëpp boo ko boolee mbiri muntu nax saay. Te biñ téye kurus dafa yàgg de. Te kurus bu xasee ba pare ci mbir jeex na. Waaye lu mu xas ba yàq, mbindeef mën a tuute dara. Ñemeel ku la neex ba mu des borom kurus.
Mais dañoo gis ni yaa ci mën tawoon see cee wax muy wàllu rab, te réew mi ni nga koy defee ute nag ni nga xamante moom lañ ko daan fajal faral di gisee. Jàppoon nañ ni kuy faj rab rek faaw nga takk yu xonq, yor yi béjjën, xëppoo gàllaaj wala nga xëppoo leneen ak leneen ngir mën a jàkkaarloog rab faj ko.
Waaw, xam nga rab balaa nga faj dara da nga koy xam. Ñu bari fi ne boo leen toogoon ne la rab am rab, lan mooy rab sax mënuñ la wax lan mooy rab. Doomu aadama Yàlla da ko bind boole ko ay mbindeef, waaye doomu aadama boo gis dafay am ñaari rab. Benn rab bi malaayika lay doon, benn rab bi seytaane lay doon. Shayatin al ins wal jinn. Doomu aadama mën naa nekk seytaane, waaye jinne mën naa nekk seytaane. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun, loolu Yàlla wax. Waaye ñaar yooyu rek moom mooy mën a nekk. Benn bi daf lay xërtal ci lu baax ak yenu mel. Su fekkee ne fekke ci nga ko, su boobaa bee du am si yow accès.
Mais nit su fekkee daf lay jox, di la fóotal, di la jëndal ay yére, te saa su nekk yaa ngi yàq kër gi di tilimal, bu yàggee day tayal ci yow, daf lay bàyyi. Su boobaa nag boobu noonu waroon la protéger wala la defal lu baax, bu la abandonné, su boobaa yu bon yeeg yeneen seytaane dañuy am si yow ak si dal di dugg la, di la yàqal, nga yaakaar muy tas, sa yaram bi di ruux. Feebar boo gis moo am heure, koo dégg mu naan sama bopp bi da man de ginnaaw takkusaan fa mu jotee du ma amati jàmm, wala fajar nangam sama biir bi wala sama nangam, xamal ne dafa am lu ci ànd de. Feebar bu waxtu wu amee heure rek, xamal ne dafa am lu ci laxasu. Foofu ngeen ñi fekk nag muy suñ cosaan. Nga xam ne xàmb yu foofu, wax dëgg Yàlla, yéen moom yéen a ñemee génnee lu ne ci man. Si nga yu bëri boo ko laajee daana daal laale daanaka damay cos dem ci wàllu jaaro yi, ci wàllu cuuraay, ci yu bëree bëri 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 bëri. Am na yoo xam ne xet gi rek yow bu la duggee da ngay xam ne yow feebar bu mu nekkoon yow day mel ni dañ laa rocc. Waaw, dafay mel ni dañoo rocci. Waxuma la ak nag nga ko utiliser ko ci suñ ñun. Mbir yi bëri na, waaye suñuy sangat wala lépp lu jaar si suñ loxo, boo ne ko nikk téye ko, waxuma la ñu jox la mbir, waaye buñ la commencé liggéeyal dara rek nga xam ne bëri bëri bokkul. Yàlla dimbale nañ nag, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax, waaye dimbale nañu dimbale goo xam ne képp ko Yàlla def ñu dugalante ak moom ci problème bu mën a nekk, buñ paree rek leneen la ñuy soxlaatee, waaye doonatul loolu. Waaw.
Balaa ñoo dem ci actualité bi, li ma bëgg a tëjee mooy wàllum këyit. Tabaski gaa ngi ñëw, màggal gaa ngi ñëw, gàmmu gaa ngi ñëw, taalibe yu bëri bëgg nañoo ñibbisi, waaye ñu bëri li leen koy xañ nag mooy wàllum këyit. Bëgg naa ñu jël avion nañ ko jëlee woon dem, ñu jëlaat ko ñibbisi ci wàllum këyit gannaaw bañ jëflante ak yow.
Waaw, xam nga dafa am loo xam ne dama koy wax toujours: inna ataynaaka al kawsar, moom ngay zikkar 1000, bàyyil bay jant bi di génn, nga jàkkaarloog jant bi, jàpp ba sell, jàng ko 1000, ne yow Yàlla, jant bi ni muy génne, Yàlla nga génnee noonu sama këyit yi ak alal ju ma bëgg lu mën a doon. Léegi tey nga ooma di sant, ñi may oo di sant kenn xamul nu mu toll. Fayoo ci dara, def ko bu jëree sa bopp. Am na yoo xam ne nag nit ki moom la yaramam naqari, maanaam arab dafay wax ne inna abal karsaa laysa bi saariqin walakin mata ma yasruqil qawma yakuli. Abal karsaa de du sàcc, mais waxtu gaa yi sàcc day lekk. Loolu waxinu arab la. Mooy ne yenn saa di nga laaj dara doo si jot, duñ la ko jox, wala ñu nga déposé duñ la jox wala dara, du ne nit ñi ñoo bon wala dara, mais yow la sa yaram naqadi. Bu sa yaram naqadee nag da ngay delluwaat ci mbir maam yi. En tout cas xam nañ loo xam ne ci Wadudul Kubra, xam ko ci Jaamiul Latiful Kubra, xam ko ci li nga xamante moom mooy Jeedul Jahid, xam ko ci li nga xamante moom mooy Latif Chérif bi nga xamante ni dañ koy liggéey ci fañ koy jaar ci ay xawaatim, moo xam Musallasul Qadali wala Damrawi wala Kuntiyu, wala ñu liggéey ko si tadaaxul wala wilaya wala ba ci alfu buyut. Buñ paree liggéey li ñuy liggéey, zikkar li ñuy zikkar, génne sarax yi ñuy saraxe, defar lu ñuy defar, leneen ngay soxlaate, waaye doonul li nga ma waxoon noonu. Man moom Yàlla dimbale na ma ba boo ma ne nangam laa soxla, ma ne la lii ak lii ak lii, ñu jaar ci loola. Maanaam balaa ngaa jot say mbir sax danga may waxaat leneen, parce que da ngay gis ne lee moom réglé na. Ñu ngi si sant Yàlla bu baax a baax, ñun duñ ci dara, duñ ci dara nag. Ñu bëri fi ne nii jàpp nañ ne Seydina Ousmane du nit, dafa am leneen lu nekk. Nit laa de, nit laa. Yàlla moo may rek. Bu ko neexoon léegi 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 mu débranché ma, dootuma amati benn connexion. Waaye sëriñ moom il faut que da ngay jub, da ngay lekk lu lew, da ngay fexe bay sóoraale loo xam ne luñ mëstu dégg ci sa famille buñ ko njëkk déggee ci yow. Te nga moytu jongoma yi. Nit da ngay yem fi nga xam ne foofu la la Yàlla yemloo. Koo xamante ni gis nga ko mu doy la, nga jàpp nga dem fas ko. Waaye bul mel ni aw bëy wala aw ganaar rek, ku la topp nga ne danga ko rëkk. Loolu day loolu mëntu ànd ak lijaaba, mëntu ànd ak ñaan gu nangu, mëntu ànd ak sell wala nit ki da ngay yokk sax nit ki ay problème. Moo waral da ngay gis nit ku ne man utiliser naan nangam gisuma dara, nangam gisuma dara, parce que fa nga dem du foofa. Mbiri duut ay lambatu, Mbiri duut ay lambatu.
yoon bi la xamul.
Yàlla daal dimbale ñu nañu ba nga xam ne ci côté bu mu mënti doon, ci wàllu papier boobu ak yi ngay wax ak yeneen ak yeneen, ci wàllu tasxiir, ci lu ne, ci wàllu faj, ci wàllu jàngoro bi, wàllu cabinet bi moom kooku nekkatul lu ñuy présenté ci wàllu Seydina Ousmane.
Mais wàllum cabinet bi, lu tax naaru góor gën cee siiw, gën cee fës, ba dama naan ki koy defar di Seydina Ousmane, naaru góor bi dama naan moo ko gën a siiw?
Gis nga diggante bi ma tukki ñëw rek, dafa jeex tàkk. Moo tax toujours damay nekk di defar, kooku ñoo koy liggéey.
Est-ce que du naaru góor bi li muy génn ci réew mi ëpp?
Waaw, naaru góor moom wax dëgg Yàlla, man bu ma la waxee dëgg sax, man mënatuma see defar lu doy. Damay tëju semaine defar ci beneen lii moom kanaa maanaam dana dem benn 6 mois, semaine du ko mat mu naax saay.
Parce que amul mag, amul xale. Demal 80 ans yow loo xamante ni jàpp nga ne dara dootu dox de, wala nga toog 10 ans yoo xam ne dara doxul, dara jubul. Amal prostate, dafay raxas deret ba mu set wecc, raxas sa biir, ñàkk envie wala sexe boo xam du dëgër wala muy dellu, boo jugee di wàccaat gaaw a yegg. Képp ku muy dal da ngaa amul naaru góor te amul benn effet secondaire. Ñoo koy liggéey, liggéey ko ba mu nekk ay genre comprimé, machine yi ñu koy liggéeyee. Muy jar ay millions. Bu garab bi amutoon efficacité, yaakaar naa duñ ko am. Duñu ko jaral. Te nag loo xam ne day dem ba américain nga ci am ay présenté. Su ko defee comme noonu la rek. Waaw, lépp loo xam ne am na yoo xam ne xajut ci émission. Waaye jigéen, jàngoro jigéen ñi nga xam ne dañu am problème ay fibron, ay wàllu taxaw wala ñàkk am doom, ay wàllu rab ak lu mu ci mëntu doon. Bu ci déggantee rek ñu réglé ko. Ñi nga xam ne seen njaboot dañ leen a tëw wala ñu am na ñoo xam ne dañ leen a yàq ba ñuy tux duut sago. Am na ñoo xam ne dañ leen a xabtal, am na ñoo xam ne dañ leen a dëddale, am na ñoo xam ne def nañ leen loo xam ne buñ déposé këyit fii ba ginnaaw déwén duñ am, parce que yaram bi moo naqare, dafa sakk. Il faut que nga raxas ko. Cabinet bi nag Yàlla moo def barke suñu mbir, waaye lépp nag garab yi duur looy ñëw rek jël rek joxe. Am na heure boo xam ne boo ko utee ren bant ngay am, ndax heure boobu njëriñ li mu ngi ci xob. Am na heure boo xam ne mu ngi ci xas mi. Il faut nga xam li nga koy jëndee, xam li nga koy utee, xam li nga koy jaxasee ak li nga koy mooñee ak aaya Alxuraan yi muy ànd ak looloo waral feebar bu mu fekkaale si yow daf koy raxas. Waaw, li muy def moom Yàlla rek moo ko xam ak ñi ko jël. Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax te ba tey beneen yoon ci sutura gi ñu siy defal ci faju yi. Ñi nga xam ne bëri na kër yu tas yu man, loolu moo ma gën a neex ci naaru góor, ñoo xam ne seen kër dañoo tasoon ba am soxna yu ñibbi, ndax am na ñoo xam ne yooyu duñ ko kafaale, duñ ko muñaale. Te ginnaaw Yàlla man maa tax yooyu noonu, yooyu kër yooyu dajeewaat. Am na ñoo xam ne ñemewuñu woon a takk jabar, te si man lañ jaar ci naaru góor ba tey ñemee takk jabar. Am na ñoo xam ne ñemewuñu woon lu bëree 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 bëri, te man maa tax tey ñu ñeme ko jaaree ko ci naaru góor. Garab la goo xam ne daal gu mucc ayib la, wax dëgg Yàlla, képp ku Yàlla dimbale ba nga jël ko, wax dëgg Yàlla dootoo soxlaati lu mel noonu. Boo ci xasee ba pare leneen ngay laajati, waaye doonatul wàllu kàttan ak yi.
Mais da nga am loo xam yàgg a wax muy ressources yi nekk ci biir Sénégal. Démb Ngagne Demba Touré dem na ànd ak Birame Souleye ca mine d'or ya. Mel na ni xel mi ngi waaj a dal gannaaw ba nga xamante ni gis nañu or gi nga xamante ni mu ngi fay ballee di fa génneeg nañ koy def.
Waaw, Sénégal Yàlla daf leen a may loo xam ne xam nga boo gisee ñoo nekk fii ne naan Sénégal mi ngi dox wala nangam, dañoo génnut. Dañoo génnut de. Koo mën a doon ak loo bëgg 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 Sénégal, wallaay boo génnee nga xam ne njiit yii ñu amoon dañ ñaa yàpp. Dara liggéeyuñ ko, 1% sax liggéeyuñ ko. Kuñ jox lépp.
Waaw.
Sénégal koy boo yërëm leen ñii daal, Yàlla na Yàlla dimbale leen te jaarale seen loxo lu bari. Waaye Sénégal demagul de. Wallaay boo génnee rek nga xam ko. Boo génnee Boo moo tax ñu bëri fi ne nii ñu ngi bitim réew wala dara, ñu naan ay nangam moom de boobu dee ba léegi ñëwagul wala nangam, bëgguñoo ñëw, bëgguñ ko, ndax fii moo neexut.
des na.
Fee fañ nekk dafa dàq ak ñoom. Te am na ñoo xam ne du ñëpp attan responsable. Waaw, fii am na si ñoo xam ne dem nañ ba jamono tar leen ba jaxasoo, dañoo daw bàyyi seen njaboot gi dem, ndax mbir yi tar. Lépp dara teguñu ko lu ay njiit yoo xamante ni dañoo jaarutoon yoon, def li ñu war a def, ku nekk ñu jox xam. Sénégal gi li fi nekk bu génnee ma gis ko fi, wallaay àdduna bi, waxuma la Afrique wala waxuma la Europe wala dara, waaye àdduna bi yëpp danañ ñëw njëgaani fi.
Mais est-ce que du yoon kon ministre yi nga xam ne ñoom lañ dénkoon wàllum réew mi ci doxalin beeg yooyu, ñu xëccaat leen ci audit yi ak rapport yi, gannaaw bañ leen keppee ci rapport yi, ñu xëcc leen ñu layoog sénégalais waa ñu dóor leen ci kaso?
Lu mën a xew daal mooy képp koo xam ne si ak njubadi nga defoon wala dara, da nga am looy réccu. Te ba mbiri Ba mbiri taree laa leen waxoon ne leen ku ci retiré wu na retiré wu, retiré wu.
Ancien ministre yi.
Waaye ku ci retiré wu bal bi dana dal sa kaw, te ñun lancé nañ, jeex na.
Muy ancien ministre yëpp.
Képp koo xamante nii daal jàmm ak bëgg Yàlla sax, boo ko tuubee daf lay jégal. Boo tuubee génnee say bàyyi say tappale, génnee li nga sàccee ak yeneen njubadi yeeg yooyu lépp loo xam ne sa xam-xam la.
Kon dafa am ci ñoom ñuy sàcc.
Expérience nga yéene ko Sénégal joxe ko, boo ko defee Yàlla al islam yi jubbu ma xabloo, day mel ni koo xam ne dafa tuuboon nag. Waaye nag la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin. Hakada noonu rek lay mbir yi di demee. Waaye daal réew mi moom ak lu mën a xew moom dana baax. Na nit ñi takkaat seen bagage tekki daal di toog. Ñi demoon sori nañ ñëw te xam ne dina baax. Day baax de, dafay baax.
Ah, ñu tëjee ko ci wàllum showbiz. Gis nañ ndaxte loo génn ndeysaan, ah, du ma ni sax mu victimiser wu, mais mu wax la mu doon dund ci néegu sëyam, muy ay torture. Mais sëñ bi, dama bëgg ñu dikk ci sëy yi nga xamante ni rawatina sëyu célébrité yi, daa mel ni dañuy nuyoo si, buñ leen fayee ñu dem, ñu ñibbiwaat seen i waa seen i kër.
Foofu de, li ma ciy wax rek mooy Sénégal loo fi ji mu sax. Nañ def seen bopp yi ndox te bañ a dof, def seen bopp yi dof yoo xam ne ku jug nax leen. Ñii ngeen di gis ci showbiz bi ak ñuy solo ay kii di dawale oto yi, bu ñuy xiif di dee xamuñ liñ lekk. Bu leen leen ñee de, li ma wax dama ko xam. Ñii ngeen di gis nii ñu nekk ci showbiz beeg kii yee nga leen gi ñu naan am na oto nangam ak nangami million ak sol na lii ak génn ci photo beeg nangam ak nangam nangam nangam, buy ñibbi delloo dàll yi, bi jëloo fi chemise bi, ñu jël si tubéy ji. Boo ko gisee nag ba jàpp ne kii moom jeexalul dara, wala ni mu rafetee si TikTok beeg sanab bi noonu la rafetee, ba tax ngay xërti xërti, bis boo dégg bis boo duggee bañ wàccee la, nga xam ne loo amoon perte nga ko. Su boobaa nga xam ne lépp dëgg la nag. Jigéen nag, képp ku koy toroxal wala nga di ko dóor rek, doo góor gu baax. Yonent bi moo ne: ma akramahunna illa karim wa ma ahanahunna illa laim. Nit ñu baax ñi, Serigne Touba, Cheikh Ahmadou Bamba, Maam Baye, Cheikh Ibrahima Niass, Cheikh al Islam, Alxaaji Malik, Cheikh Omar Foutiyou, Imaamu Laay, képp koo tudd ci àddina rek ku baax rek jigéen a la jur. Waraa kullu rajulin azim imraatun azima. Góor ku mag koo gis mu réussir dara rek, xamal ne jigéen ku rëy mu ngi ci ginnaawam di ko protéger. Yonent bi mu ne ku teeral koo fekk kuy teral jigéen rek ku baax la, waaye foo fekk kuy dóoru jigéen di ko toroxal, xamal ne kooku ku bon la. Yaakaar naa nag kenn bëggut a bon. Waaye nag su fekkee ne loolu lépp loo gis ci sëy rek nuyoon na ci ngoro ko, dañ koo fayut. Dañuy mës-mësal yenn yi di sëggu yenn yi ngir ne xaalis bi, wala yaakaar nañ ci lañ leen di jox, wala oto bi ñu leen di dikk, wala nangam, wala tukki Dubaay bi, wala piscine party, wala yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Boo demee ba ci biir nag xam ne lii nii gerte la goo xam ne wax nga da koo lekk ba pare dara nekkatu fa. Su ko defee nga xenu say loxo di yuuxu. Waaye am na yoo xam ne moom, man damay wax ne nit booy sëy da ngay dem, bul sëy waaye na nga dem pour seey. Doom moom da ngay njëkkee kaani gi rek, sa doom ñëw lekk lem gi, wala nga njëkkee lem gi, sa doom ñëw nekk kaani gi. Looloo waral fi ne nii xale yu bëree bëri dañoo wala kaana topp mbedd mi, lu nekk ñu dugg ci ngir lan? Seen wayjur yi bu ñu waree sëy ñëw sëy. Waaye ñi nga xam ne seen wayjur yi sëyoon nañ, kooku ñoo leen ran di leen di jox ay hadiya, di leen di sëggu, di leen di taxaw seen mbir, mu neex leen mu naqadi leen, dañ koy def. Loolu la Yàlla dogal. Loolu la Yàlla dogal.
Macha Allah, kon Seydina Ousmane.
Réew mi ñu bàyyi war xel bu baax a baax a baax. Namoon nañ leen bu baax a baax nag. Waaye itte yi la rek, mission bi moo jar lool. Mission bu toll nii ku ko Yàlla jox, yaakaar naa doo tal tëdd di nelaw. Moo tax fu mu laaj bu demoon ba fu àdduna bi yem, dañ fay dem. Waaw, li yenn saa ñu wéet lool, ñuul kukk ci biir ñu xonq ñi, waaye dañuy xam ne rek cosaan li moom ñuul la, te kulluna min aadama wa aadama min turab, loolu Yàlla dogal. Waaye lépp rek ngir luñ mën a am rek andiwaatal ko suñu réew Sénégal, luñ mën a am rek def ko fii Sénégal, moom moo ñu ko gënal. Fexe ba ndaw Sénégal ubbeeku, yaatu, wér, am kattan, ñi ku bëgg faju faju, ku bëgg tukki tukki ngir dem ñëwaat, waaye pas dem toog. Képp koo xamante ni da nga am ay jafe-jafe, am ku la ko fajal wala nangam ak nangam. En tout cas ñi jiite daal nañ bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom lañ jiite. Bu njëkkee da ngay gis ñoo xam ne booba comme lii amutoon, da ngay gis buur bi dafay jël benn saaru gaal teg ko foo xamante ni ku am soxla rek da ngay bind kay rek ñëw dugal ko fa. Bu guddee moom mu ñëw jël ko, su ko defee fexe ba loola faju. Réew mi Yàlla def fi jàmm, musal ci gàtt fan ak déggu ñaaw, musiba yeeg balaa yeen ndog yëpp Yàlla musal ñi si. Ma ñu tawfiq ak taysir, lijaaba qabul, kasfa basra, iqbal fatul akbar bi barakat sayyidil wujud. Wa ma ala rasuli illa al balagh, wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.